Waaw, dama seetaan si làmb ji, waaw, maa ngi ziar bu baax a baax, maa ngi nuyu ñëpp, waaw.
Nan nga jàngate bis bi tey?
Waaw, sant Yàlla rek, dañoo ñëw ànd ak Pape Sarr, sunu xarit, sunu mag, yaa nga sonn si ñëw, ñu ñëw dooleel ko. Beneen bi ñu ñëw, ki nga xam ne moo tëgg làmb ji mu Ibrahima Diop, di sunu grand, suñu lépp, ak Gora Ndoye tamit. Donc làmb ji daa saf Pikine daal, moo tax ñu ñëw dooleel. Xam nga teewal fii gars yëpp ñu ñëwul yëpp, ñoom Ëmba, ñoom Ama, ñoom Sokh yëpp ñoo leen fi teewal daal. Naaj na jàmm ci ñëpp incha allah.
Mais rumeur yi ñuy dégg, bi nga ko déggee lool, ban jàngat nga ci am?
Ah.
Rumeur yi ñuy dégg côté Mama Lamine.
Waaw, loolu moom lu métti la, xam nga ñu ngi masawu Mama Lamine, xam nga di masawu ñëpp, di wax ni tamit métti na trop, waaye àdduna moom xam nga suñ nit day bëgg rek, suñu borom mooy yeggali daal. Waaw, Yàlla baax na daal, beneen yoon mun na xam ne beneen yoon mooy dàgg daal. Ibrahima Diop di ko masawu, moom mu génn xaalisam def ci quoi. Waaw, di sant Yàlla baax a baax incha allah.
Boy Niang ci lan la nekk?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi sama rukk, maa ngi sama liggéey incha allah bu soobee Yàlla.
Yaa ngi pare?
Waaw, bu neexee Yàlla incha allah.
Li nga xamante ni moo xew Pikine fan yi tamit, wàllu rey bi.
Métti na trop.
Lan nga ci wax?
Bilaay métti na trop. Di wax ne agression bi, xam nga état bi mu jël ay mesures quoi, ay mesures sévères, parce que métti na trop. Gars yi ñu xam ne xam nga ñu ñëpp Sénégal ñëpp a bokk ndey bokk baay, ñu moytu affaire yu ñaaw yi quoi, ñu ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, ñu rafetal xol yi quoi, ñu ngi masawu bu baax a baax incha allah.
Mais lu mel noonu ñu bari luñ koy dégg ci banlieue bi, loolu lan la?
Waaw, dafa métti trop, dafa métti trop, pas banlieue bi sax, mais fépp lañ koy dégg. Di wax rek xam nga di masawu ñi nga xam ne dañ ñàkk, et puis ñi nga xam ne day def loolu ñu wax leen ne àdduna amul solo quoi, bu ñu ko defee seen i mag lañ ko def ak seen i frère ak seen i sœur quoi, ñu bokk ndey bokk baay moo gën a naaj quoi incha allah. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jaajëf.
Côté Mama Lamine.
Waaw, rumeur bi ni ngeen ko déggee, ñun noonu rek lañ koy déggee. Ñun waajal nañ suñu mbër, contrat moo ñu lié ak promoteur bi, donc ñun dañu ñëw pour remplir suñu contrat, parce que combat bi boo xoolee yàqu na ñaari yoon, ñaari yoon yëpp yàquwul si ñun. Ba premier combat ba mu yàqu, préparation yu métti lañ def, dépensé lu bëri, ñëw Mama Lamine gaañu.
Bi ngeen ko déggee nu mu leen def?
Sportivement ñu nangul ko blessure am, mais tey lu ñu mënul comprendre mooy tey xamuñu lu xew, ay rumeur rek la ñuy dégg. Mais ñun moom li nga xam ne mooy suñu rôle comme dirigeant, li nga xam ne tey moo ñu luyee ak promoteur bi muy contrat, ñu ngi ci. Li ñu liyee at Mama Lamine mooy règlement at CNG. Règlement boobu nga xam ne nag moo ñu régir, moo ñu lié, moom la ñu nekk di suivre, di xaar nag ñi nga xam ne tey ñooy responsable làmba yi, tey ñu wax ñu guidé ñu règlement bi tey lan la wax. Parce que tamit mbër yi sonn nañu, préparer combat ñaari at, ñetti at ci benn combat nga tënku, li nga am yëpp nga def ci, demoo dikko, say activité yëpp taxaw. Ba tey at lu mën a xew tey, foogoon naa ne fautif bi du mbër mi en personne, fautif bi du mbër mi en personne. Kon mbër mi li ko lié at contrat at promoteur bi mooy contrat. Tey contrat boobu waroon na ko mën a respecter, quoi qu'il arrive, lu mën a xew mënoon nañ ko respecter. Li ci biir nag xamuñu ko, maîtriser wuñu ko. Li ci war daal ñun à notre niveau indi nañ suñu mbër di ko waajal nag pour mu bëre ji.
Bu fekkee loolu am na, Mama Lamine ñëwul, lan lay def ci Garga 2?
Waaw, bu Mama Lamine ñëwul, li muy def du neex, parce que tey Garga dafa préparé pour bëre. Garga tey dafa préparé pour ñëw jëflanteeg naataangoom, fexe cee am ndam pour avancer ci làmb. Mais bu ñëwul tamit, règlement am na, dina def li mu war a def, ñëw ci géew bi, ñu yëkkati loxoom, ñu dem ñibbi, te du lu ñu nekkul lu ñu gënal vraiment.
Jërëjëf. Tey noo leen ñëwee?
Waaw, waaj rek comme ni ñu doon waaj, incha allah Yàlla may ko ndam, loolu lañ koy ñaanal.
Nan ngeen andee mbër?
Ah.
Nan ngeen ko andee tey?
Comme ni mu doon ñëwee rek, comme ni mu ñëwee yeneen làmb yëpp, waaw.
Mais bi ngeen déggee rumeur yi nga xamante ni moom la ñuy wax, loolu lan la def ci yéen?
Waaw, dañu xam ne ndogal la rek, ñu ñëpp ay jullit lañ quoi, mën na dal ku nekk ci àdduna. Di wax Yàlla na fi jóge rek, Yàlla na bu dee nattu la, Yàlla na teggeeku seen kaw rek, loolu laay ñaanal. Waaw, te xam ne jamono bi nag fan yii moom dafa xaw a métti métti boo xam te ne bi jeunesse bi ñëpp a sonn quoi, ba pare dañoo tiit. Foo nit ñi gën a yaruwaat, gën a defarwaat, gën a xoolaat seen toogaay. Ñun ñëpp a si am, du ma du ñëpp, àdduna bépp la, surtout Sénégal, suñ seen réew bi. Foo gars yi gën a defaraat seen toogaay, gën a xool ñuy toogal ak li ñuy wax ak li ñuy def, gën a nangoo liggéey teg ci. Ndax àdduna liggéey la, liggéey mooy may li nga bëgg. Mënoo tëdd sa kër am li nga bëgg. Waaw, mënoo fekk ku liggéey alalam ba am ko nga bëgg ko nangu, wala koo xam dafa liggéey këram ba moom ko nga ni yaa ko moom, wala tey ku liggéey otaam ba moom nga dem jël alalam yóbbu, loolu moom mënul nekk, waaw.
Bu ngeen.
Jugee ci lii lan lay def ci yéen après fu ngeen jëm?
Non, ñun nag amuñ ci yooyu wax ndax loolu du ci làmb, ci mbedd bi la. Ci mbedd ma muñ ci dara, dañoo xam ne ñun ci réew mi lañ bokk, carte d'identité lam comme ñëpp rek. Dañuy wax suñu droit yi ñu si xam. Mooy daal ñu ngi ñaan nguur gi gën ci jël matuwaayam, gën ci taxaw. Waaw, loolu la ñuy ñaan quoi.
Mais lu mel nii ci làmb lan lay def côté mbër bi nga xamante ni moo war a bëree ñëw ba waaj, lan lay def ci moom?
Waaw, moo tax may la li am du côté làmb, côté faneen la. Làmb mooy tey mbër mi doon bëre Garga 2 am problème, mbër mi amul problème.
Te feneen la. Mais mbër mi waaj ñëw ba war a bëre loolu xew côté am dina metti na ci côté am.
Waaw, non, mbër kay bu bëree daan sax métti na ci moom ndax day jeexal, mbër yëpp a si am. Waaw, loolu moom gis nañ ko ba taay. Mais daal li ñu ñaan rek mooy li ñuy wax ni Yàlla suñu borom daf jàmm ci réew mi, ñu gën a artu ndaw yi. Waaw.
Goro, ñu gisoon nga doon wàcc sa benn.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Mais yow nan nga ko yëgee?
Waaw, niñ ko yëgee dañ ma woo rek comme ni ko ñëpp yëgee, ñu wax ma. Mu doon loo xam ne tam ñu sant Yàlla te xam ne ndogal moom lu nekk lay ñëwee. Man mii sax mënoon naa xëy ñu tàgge ma, wala ma xëy ñu tàgge sama waajur wala lu ma jege. Su boobaa tamit am na loo xam ne dama koy bàyyi xel, te xam ne loolu mooy àdduna daal. Àdduna lépp lu ñëw sa kaw rek da nga koy sant Yàlla, te xam ne Yàlla suñu borom mooy dogal.
Mais ba amoon message booy wax lan la? Parce que actuellement rayete bari na. Est-ce que jotul peine de mort ñëw, Abdou Aziz?
Ah, doy na waar lool.
Waaw, du yàgg.
Ndax bu sañoon làmb ji du mel nii. Mais jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Fi mu nii réew mi jaxasoo na noo xam ne bu yeboo ku ne réglé. Ibou nag day doomi Pikine, maamam di la Joor, mu yàgg def bis, yàgg social, nekk doomi réew mi. Man xam naa ne nit gëj na maa gis ci làmb ji, waaye kii day monument Pikine, di nit ku social, di nit ku baax, di nit ku bëgg lu baax. Tey jii réew ma bari na lu bari loo xam ne mbër yaa ngi fay jug, mu koy faj te du ko boolee ki wax. Barki dem bi amal seen di jug 2 millions la teg sama loxo ma jënd ay billet ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon moom bisam dafa war a réussir, bisam dafa war a baax, mais jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Tey ma ne Sénégal ñu wattu bu baax, maytu, ndax fi mu ne nii jamono ji dafa metti. Maa ngi ànd ak nag waa kër Thierno Ndomba, Ousseyn Ndomba mi ngi ci kaw ñëpp ngir ñëw jëmmal bis bi, ndax kii doomi réew mi la.
Jotul peine de mort amaat ko rey ñu rey la donte mos tam sax ñu indi ko.
Bu ma saam sax nan koy nii, parce que amalu tax lii day bëgg a ëpp, nit ñi duñu ay xar. Te it bu ñu xoolee jamono jee passé politiciens yi, nit ñi topp nañ leen ba rey seen bopp. Ñuy waxati léegi nit ñi ñooy reyante seen biir, mel na ay mala. Peine de mort ngir Yàlla naam, ndax fi mu ne nii nit ñi sonn nañ ba pare lu ñaaw lu am ñu ne banlieue bi, te amaana ñi koy def dëkkuñu fi. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla, sonal nañ ci Pikine, nañ bàyyi waa Pikine, nañ bàyyi waa Pikine.
Barki démb dégg Pikine la amee ridis.
Pikine la amee ridis, mais ko ko def xam nga ne comme ko def ak ni mu ko defee xëy na mën naa doon Pikine, waaye Pikine loolu gëj na fi. Mais lu ñaaw lu am ñu ne banlieue bi, loolu lañ war a bàyyi.
Est-ce que jotul bàyyi leen soppi seen doxalin?
Non, bu ñu soppali seen doxalin nañ leen taal rek. Fi mu ne nii géwél buy génn maa la ko digal, yoroon sa gourdin maa nga yor saasib, ndax lii mi ngi bëgg a ëpp.
Nga ni ma.
Géwél bu ciy génn yoroon sa gourdin mbaa nga yor saasib, ndax lii mi ngi bëgg a ëpp.
Ak galañ ak sabaru ndeer yi lan lay jàppee Baara Mbaye ñu
Ibou nag moom gàcce ngalaama, day doom joo xam ni defe naa ne ñun géwél yi bu ñu demee ba am terrain bu ñu dëkk moo tax di jàppale nit ñi, nekk nit ku baax, nit koo xam ne réew mi ko fonk.
Waxkat bi.
Tey nag man Abdou Aziz ku ma gis fii du la gulet, ndax man Abdou Aziz géwél Thierno Ndom géwél yi ñu bokk benn dëkk Cité 2, réew mi ñëpp dinañ génn. Ey.
Ay peine de mort.